مسل خيور.
Mbokk yi, mbokki réew mi, mbokki jullit yi, jëmm ji di Sëñ Abdoulaye Dia di borom Sénico DC, ñi nga mbégte ca moom baax ci jëfam yu kawe ji. Mënuñoo gis lu mel nii te wane wuñ suñu mbégte, ndax jëf la ju rëy ci réew mi te tumuranke lool. Ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala kàttanal ko te yëkkati ko, barkeel ab liggéeyam fu tur ku baax masa yegg, Yàlla na nga fa yegg ci barke Alxuraanul karim. Da di jëf ju bees la, waaye yàggees na ko cee xam. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Ñu koy jaajëfal di wax ne jaaraama jaajëf sa jëf DC borom Sénico. Réew maa ngi bég, ñëpp a jóg naa mbay jógal wane ko. Siiwal lu baax war na ko, yéeneem jamooy jëfe ko. Sa jëf yu rëy yi nu gis mbégtee la jar wane ko. Yow ñi nga seqal mbirum terrain ya duñ gëme ko, ngir ñoo la yog yow nga yay fob ndam ya jébbale ko. Te yoon ma yoon na la daaneel kër ya maasale ko, nga xool ca yërmande may leen kër ya yëm nanu ko. Na histoire bindi fob yi jëf yu baax note ko. Jaajëf Semako boroom, Yàlla nay ngërëm gane ko. Lii rek la réew mi safoo tey jii, ku ne ngi sagoo sa jëmmu néew doole yi, xam nañ boroom Sénico. Sëñ Abdoulaye jaajëfam yi génn leen wane ko, fesal ci ak cant tey jëndante ak Sénico. Seen jëf ci Qur'aan a tax réew mi di leen sigi ko. Man personnellement dama bég, Yàlla seede na ko. Jongante Qur'aan bu mag bi Yàlla jox Sénico, dekkal na daara ba tax noonam yetiit wàññi ko. Jar ngeen a ñaanal ci seen mbir yokku ngeen amee ko, ngir Alxuraan ka ca def million yeneel Sénico. Dundal nga daara ka sa sëñ daara fonk nga ko, nday daara ak baay ba seen doom lay wa dindi nga ko. Ku mën la yéeg mën a bés kee daanu lii wari ko ci ay wolof ya ñu lee boo way wa tekki ne ko. Jabee ko jëm ca bu jëndul seeni mbir jagago rawteeti waa daara yug leen jogti ngam Sénico. Wallahi seen meew ma lay ñaan ñëpp daw wuti ko, alib la ak lagle caf kaam seeti leen Sénico. Bu yomb amul tuuma yow muy togg te wuti ko, ka dee ngi ràññee ko mooy neexal sa cin jëndi ko. Ku jëndi bër Jodida mooy bër bi gën Sénico, ku indi jóg Sénico, ku indi jox réew mi kon jóg leen te daw wuti ko. Ku jëndi bër Jodida mooy bër bi gën Sénico, ku indi jox réew mi kon jóg leen te daw wuti ko. Mooy neige itam Jodida réew mépp xam nañu ko, te taamu nañ ko ci ndékk ak reer ya del jëndi ko. Seen warga it ku ma laaj man bëgg daw wuti ko, te feleza ku ko ñam farba yeddeke ko. Seen sokola Delia ak ferka woo Sénico laataaw man ku ma woo nee naa la del jëndi ko. Waa ahlu Qur'an dañuy sant ak di kañ Sénico, seen jëf yu rëy yi ku nekk mbégteem na jóg wane ko. Yemul ci Qur'an, juma ak jàkka yi da nga ko jël fop ko yeesal ba taaram baa ngi yokku nga ko. Yow Abdoulaye Dia juma jooy daaru yokku nga ko, te def ca milliard ya waa daaroo ngi seede na ko. Dayob juma taar ba dem leen daaru yàkka jago, yàgg fi tey wér la nuy ñaan Yàlla baaxe la ko. Maam Sayxu Anta borom Gaawaan mbégam nga jago, Seexul Xadim def nga jàmbaaram te ñoo ca la ko. Daaru Salaam daara jaa ngay riir ku dem wari ko, day xam ne Ablaye Dia diine Moustapha jëmu ko. Dégloo nga Seex Anta gis nañ poste santé ba goo, kuy xamle say jëf Sëriñ Tuuba mbégam nga jagoo. Rafet yewen sell ak dooleeku Yàlla na nga ko am lool ci say mbir ngërëm buur Yàlla dénk la ko. Sa fan wi gudd nga wér kër gi ñu naa Sénico, mu jiituma sam nga lool liggéey ñu daw jëndi ko. Njaboot gi barkeel ba boo toogee nu xëy awu ko, te man ca loo yéem ba duniyaa ñëpp xam Sénico. Amin nu ñaan Yàlla say xéewal mu yokkati ko, ba lépp loo yéene say may daj ba xëy mate ko. Amin nu ñaan Yàlla say xéewal mu yokkati ko, ba lépp loo yéene say may daj ba xëy mate ko. Amin ya rabbal alamin.